Bismillah.
Baatu laa ilaaha illallaah ndax njëkk yonent bi ñi fi jaaroon daan nañ ko sikkar baatu laa ilaaha illallaah, ndax it bu fekkee daan nañ ko sikkar, daan nañ teg Muhammadu Rasulullah wala déet, ndax loolu ginnaaw bi yonent bi dikkee lañ ko tàmbalee wax laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah?
Waaw, loolu de yaakaar naa moom bu dee Seydina Muhammad Rasulullah moom bi ñëwee moom lañ ko tàmbali wax moom yaakaar naa, ndax booba ñëwagut. Waaye nag am na ci xadis yi moom luy wane ne ca aras ak pays suñu borom yëpp bind nañ fa ñaari baat yooyu, laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Am na xadis boo xam ne sax moom ki ñu wax alxaakim moom wéral na ko. Xaakim nag mustadrakul xaakim dafa am ay moom da ko bind te ba mu ca daataa noppi dëgg-dëgg mu faatu. Moo tax ki ñu wax Zahabi toppaat ko moom it di wax ya nga xam ne moom moo ca wér dëgg-dëgg. Dama xamul ne xadis boobu lu ci Zahabi wax, waaye mooy xadis bi Seydina Aadama ba mu defee lam def mook soxna Xawa ca aljana ba sunu borom dégg nga maanaam jëflante ñoom lam jëflante ñoom rek ba muy tuub la ko tax a tuub dafa wax ne dafa ñaan sunu borom ci bi xaqi nabiyika Muhammad, ci dafa ñaan ci daraja yi Seydina Muhammad la ñaan sunu borom. Sunu borom ne ko yow dinaa la jégal, waaye foo xamee kooku? Mu ne ko bi nga ma bindee damaa gis pays sa pays yu kawe yi, fu ma xool rek damay gis baatu laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Maa xam ne nag ki nga xam ne moom nga teg ci sa tur woowu kooku moom koo fonk la. Loolu day wane ni kon pays suñu borom yaag aljana yooyu yëpp moom bind nañ fa ñaari tur yooyu. Waaye nag yonente yi jiitu woon ak xeet yi jiitu woon yaakaaruma ne daanañ ca boole loola moom. Ñoom buñ dee wax yonente bañ taseel jamono loolu la boobu la ñuy ñaan, dégg nga, boobu la ñuy ñaan, boobu la ñuy seeral itam ne mooy yonente bi Yàlla. Dinañu daje Seydina Isa dañuy wax ne ashhadu anna Isa nabiyullahi ak yu demee noonu. Bu dee laa ilaha illallah nag mel na ne yàgg na fi, maanaam siixa bi mën naa bañ a bokk ak nii ñu koy waxee nii, waaye maanaam mi moom yonente yépp moo doon seen wala qad ba'athna fi kulli ummatin, maanaam ummam yépp an ubudullaha, maanaam wajtanibu taaxut, maanaam aaye boobu ak yi mel na ñoom dañuy gis ne mboolem yonente yi ku mësaa ñëw lim daa woote jëm mooy xamle ne Yàlla kenn la, lu may moom du Yàlla. Léegi nag loolu mooy maanaam laa ilaha illallah xam nga. Moo tax kon mboolem xeet yépp ya jiitoon Seydina moom daanañ ko wax, daanañ ko saxal itam, ndax loolu mooy buntu ngëm, ki ko saxal ci lay doog a gëm. Boo ci tegee nag gëm yonente ba nga bokkal jamono, daal ngay am lislaam ju mat sëkk. Waaw.
Wax dara na bu soobee Sëñ Tuubaa, ndax loolu dañ cey jàppe bokkaale la?
Waaw, bu soobee Sëñ Tuubaa loolu de sëñ bi du bokkaale, wax dëgg Yàlla. Bu soobee Sëñ Tuubaa loolu du bokkaale. Léeg-léeg nga wax nit ne ko bu la neexee, maanaam suba nag ma jox nangam bu la neexee, xam nga loolu nun may nañ ko suñu biir bëgg ko aaye ci maanaam xam nga loolu agul ci bokkaale. Bokkaale yombut daal, xam nga wax naa ko fii jotaay yewees. Bokkaale boo xa nun ginnaaw jàpp nañ ne Sëñ Tuubaa jaamu Yàlla la, du loolu lañ gëm. Waaw, nun ñëpp murid yëpp loolu lañ gëm ci li ma jàpp ne jàpp nañ ne Sëñ Tuubaa jaamu Yàlla la. Boo xasee jàpp ne jaamu Yàlla la nag bokkaale du la ci yomb. Dégg nga, bu soobee Sëñ Tuubaa loolu murid dañ ko waaye agul ci nag génn leen ci. Xam nga bokkaale mooy loo xam da ngay génn ci diina ji nga xam ne yéefar nga mushrik, nga ne fi ne boo faatoon sax duñ la jullee, duñ la suul ci armeel yi, say soxna itam duñ la doon. Loolu nag agul ci loolu. Teewul nag man yaakaar naa maa ngi doon wax ci jotaay yi weesu ne baat yu xaw a lënt yooyu yëpp rek ku ko mën a bàyyi moom moo gën. Mboolem baat yi lënt yooyu yëpp daal boo ko mënee bàyyi moo gën. Waaye àggut nag ci yaakaar naa génn la ci diine ji. Murid yi dafa am nuñ dem ak sëñ bi, nuñ Sëñ Tuubaa loo xam ne daanaka lu ñu wax dugal ci Sëñ Tuubaa rek. Gis nga ba ci mbiri àdduna yi ay lekk yeeg naan yi luñ kii dangay gis ñu bind ci turu Sëñ Tuubaa. Maa dañ ko am na bëgg nañ Sëñ Tuubaa daal ko ba tax na luñ dugg dugalal ko ci, waaye moo leen yóbbu ci baat yooyu nag ci li ma jàpp waaw.
Man dama bëggoon laaj maanaam wàllum waat mi nga xam moom lañuy def te réewum naar li ma nekkoon ñoom dañ ko boo ko defee daal dañ lay sib, dañ lay mool. Loolu maanaam moom lu mu fii ci
Waat mooy lii ki sëñ bi doon wax rek.
te waat sëñ bi.
Laat waat moom su yonte bi daa ne booy waat ci Yàlla ngay waat, kuy waat ci Yàlla lay waat. Murid yi nag léeg-léeg nga gis comme nii sëñ bi wax, léeg-léeg kon kenn ne la bu soobee Sëñ Tuubaa, loolu xeetu waat la, waaye taraj ji mën naa dugg ci li ñuy wax taraj ji. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na xadis yu baree bari yoo xam ni nit ki day ñëw wax ak moom ca mujj wax je am na boo xam ne daa ne aflaxa wa abihi wa abihi wa abihi, loolu waat la xam nga.
Mooy waat naa ko ci baayam, waaye loolu tekkiwut xalif billahi wala xasam ba nga xam ne moom lañ aaye. Taraji la ko fuqahaa yi tudde. Loolu nag bu soobee Sëñ Tuubaa yi ñuy wax yëpp mën naa dugg ci taraji boobu. Dégg nga fi ne imaam Ahmad ibnu Hanbal moom dafa daganal waat ci yonente bi. Fi ne boo doon jaayante kenn waat ko ci yonente bi, da wax ne loolu moom lu dañuy jàpp ne lu tàbbi la, maanaam loolu dafa dagan ci moom waat ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waa yonente bi nag boo xasee dugg rek kon soobee Sëñ Tuubaa yëpp mën naa dugg foofu. Waaye ni ma ko waxoon léegi rek, yooyu baat dal lu ci xam ne lënt na moytu ko ngir lënt ma, ndax Sëñ Tuubaa dañoo digal ne ale nu ko waxati an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulla mushtabih, lépp lu lënt na ngeen ko moytu, loolu lañ Sëñ Tuubaa wax. Moo tax yooyu dugal moom kii moom mooy kii ñay ëppal nag ba nar noo génn, ma nar a génn ñoom ci lislaam moom moo tax ñuy wax àtte bi, mooy loolu moom mun cee dugg. Ndax ci fiq dafa am ñaar, dafa am lu ñuy wax xalif bi billaahi, waaye dafa am lu ñuy wax taraji. Taraji mooy yonente bi da ko daa def, mooy nit daa wax ne wa abihi aflaha wa abihi, waa ji ñëw ci moom laaj ko mbirum lislaam, yonente bi leeral ko julleeg woor ak wax ko ponk yooyu, julleeg woor ak asaka ak kii nii, mu ne ko loolu di laa azidu wala anqus, mooy du ma ci yokk dara du ma ci wàññi dara, loolu ci laa yem. Juróom yooyu nga wax daal, woor ak julli ak yooyu nga wax noonu, du ma ci yokk du ma ci wàññi. Yonente bi ne aflaha wa abihi, maanaam loolu xam nga wa abihi waaw xasam la. Loolu nag fuqaha yi dañuy wax ne taraji la, taraji lañ ko tuddee, duñ ko tuddee da nga am xalif wala xasam. Taraji boobu nag yi ñuy wax ni bu soobee sëñ bi mën a dugg foofu. Ginnaaw imaam Ahmad ibnu Hanbal nga xam ne moom mboolem ñi ko topp fi ne ñuy wax salaf yi ñoom ci moom lañ topp ci fiq, te ñoom ñoo ñi gën a taral. Imaam Ahmad ibnu Hanbal moom daganoon na giñ ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, yu mel noonu daal foofu rek lay dugg. Waaye li ma wax léegi rek, Sëñ Tuubaa dañoo digal nu bàyyi lépp lu xaraam, bàyyi lépp luñ si, bàyyi lépp loo xam daal lënt. Kon nag yëpp yoo baat yoo xam ne mën naa indi lënt, rawatina yeneen nit mën nañ cee génn ci lislaam wala yu demee noonu, loolu moom moytu ko daa gën di ko wax wala di ci jéem a dëgëranteeg ñoom bopp, loolu xam nga amul njëriñ. Waaw, bismillah.
Kii wirdu Maaxuus xam nga dañ ne minallaahi la, kon si Yàlla la bàyyi ko. Comme ñaan yi si wax saxaadatan wa shaqaatan ba'da ak yooyu, ndax am maanaam noonu la sëñ bi jotee wala moom moo ko ci wax?
Si bërdu maxuus moom sëñ bi yokku ci dara, lépp ca Yàlla bàyyi ko, noonu la ca bàyyi ko. Maanaam lépp noonu la bàyyi ko ci Yàlla, sëñ bi yokku ci wàññu ci. Ñaan yi ci ne yëpp ci Yàlla bàyyi ko, yonente bi moo ko indi nag bi waasitati rasul.
Comme waaye comme Yàlla gi mu bàyyi ko.
Loolu du ci dara. Xam nga Yàlla moom lim la jox mooy ay tudd Yàlla, ay ñaan, ay azkar la ko jox. Maanaam nit Yàlla yi tarixa yëpp kenn ku ne am na wirdu boobu boo xam ne ay tudd Yàlla la yoo xam ni jamono jooja moo dëppoog lii defar nit ñi ak seeni xol ak leen mën a defar yooyu, ndax nit ñi dañuy soppiku, seeni jikko di gën di soppiku, seeni melo di soppiku, seen ruuxaan yi di gën di jafee defar. Jamono jooju ne suñu borom day jox ab jaam tudd Yàlla goo xam ne moo mën a defar nit ñi, defar seeni xol, defar seen ruux. Léegi tudd Yàlla yooyu nag bàyyi googam yëpp ca Yàlla bàyyi ko, mi ngi mel ne Alxuraan ak ñaan yi yonte bi daa ñaan yu ci bari ci Yàlla la bàyyi ko, xam nga wa maa yantiqu anil hawa. Léegi ñaan gi ñu koy ñaanal Yàlla, xam nga loolu tekkiwut ne Yàlla mooy wax, moo lay wax ne ñaan ma ci lii rek. Xam nga Alxuraan lépp wax Yàlla teewut ñu ci wax rabbana, dégg nga, laa tuwaaxidna in nasina aw axtaana rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltahu ala alladina min qablina rabbana wala tuxamilna ma la taqata lana bi wa'fu anna. Xam nga loolu Yàlla moo nu ko jox te teewul moom lañ ci ñaanal, xam nga loolu du ci dara. Bu fekkee loolu nga bëgg a laaj, waaw, loolu du ci dara moom, loolu du ci dara. Waaw, Yàlla defal tawfeex. Kanam mënees naa def ñaan. A'uudu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.